Waagaan Gamou Gueye ngi lekk banaana. Gamou Gueye daa mel ni dafa am confiance de. Mbër, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Mais da ngay déseeru.
Waaw, xam rek mooy loolu quoi, waaw.
Nga am tey nag mbër mu mag, champion Pikine. Pikine yëpp ñëw nekk ci ginnaawam soog.
Waaw, dëgg la gën. Waaw, làmb la rek. Waaw, làmb la quoi. Dañuy ñaan Yàlla na Yàlla may ndam rek. Waaw, combat la kon combat yi fi daan jaar rek, waaw.
Luñ ci mën a xaar, xeex wala bëri?
Làmb la, lu mu laaj rek, incha Allahu rabbi, waaw.
Ñu gis la ngay si fewu ñëw toog, mel ni xel mi daa dal.
Non, sama xel dal na. Sama xel dal na.
Eh, yëngalal. Waaye yëngal na. Eh, Gamou Gueye ngi nii. Laa ilaaha illallaah.
Dafa mel ni bësu waagaan xale yi ñooy xew fan yi. Wax naa la ko, lamb ji tey dafa neex diggante Sokh la ak Gamou Gueye. Di ngeen fi gis ku nekk, mais waa Tous Tasar ñoo nekk nii. Ah, xale yi xew ci jamono, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Lan mooy Tous Tasar?
Ambiance.
Waaw.
Doon benn di ko yoole ba mu yoolew.
Waaw.
Kase.
Lu tax ngeen créé ko Tous Tasar, fecc boobu?
Ma ne bëgg xol yi di féex rek, bañ kenn mer. Ñu jógee si corona. Xamuñu lu ñuy def, ñu ne nañ fël fii ndax Sénégal daa war di xol daa war di féex ndax dañoo sonn si kànnaare bi. Ñu xëy indi Tous Tasar.
Ñu gis leen ngeen ñëw indi beneen style, ah, di ko defee neneen. Lu waral lool?
Waaw, xam nga dañoo ñëw génnee leen ñi ñuy commencé koo jël, ñu romb leen yóbbu leen fu gën a sori foofu, te am na leneen sax lu ñuy indiwaat lu gën a garaaw loolu.
Yéen ñaar seen diggante, c'est parce que ay yéenay seex yi, loolu la ñuy wax.
Waaw, sama doomu nday la. Waaw, sama doomu nday la. Maa moom dañoo déggoo, moo tax ñuy ànd lu bari.
Sa doomu nday la.
Waaw. Mafia bi moom bari na, du ñëpp a koy yoole.
Seen diggante ak ñi ngeen di fekk, seen yaay yi, seen mag yi, fecckat yi, ndax danoo gis ngeen ñëw nekk seen ruq beru di liggéey leneen.
Waaw, dëgg la. Suñu yaay yi moom ñu ngi ñuy ñaanal bu baax, ñu ngi ñuy ñaanal baax, dañuy jàppale te xam ne ay ndaw lañ, dañoo bëgg a dekk, bëgg jëm kanam moo tax. Te lu baax moom kenn du ko tere kenn. Amaana bu nekkoon lu ñaaw duñ si jëm du sori si.
Ñu dégg keroog ngeen wax ne booyee boo ñu xaar leneen, fecckat yi ñi fi nekkoon booyee boo ñu xajal leen.
Waaw, dañoo ne ñun dañoo nekk ay xale, dañoo bëgg ñu ñu fekk fi ñu jàppale ñu rek, may ñu yoon ñu dem. Waaw.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Tous Tasar.
Xanaa ñàkk.
Namm naa leen.
Maa raw.
Ngeen ñëw ci làmb ji tey, noo ngeen gisee làmb?
Waaw, lamb ji mi ngi ala daw me daal, mi ngi am ambiance. Te ñun lii lañ bëgg, ambiance, fekkal xolu sénégalais yi. Looloo ñu dugal si lii.
Ngeen génne Tous Tasar mu yëngal réew mi.
Waaw, billaay wallaay, bëgg ambiance rek, lu neexal nit ñi. Na xolu nit ñi di sedd rek, ñu ànd ak ñoom di ambiance, ànd ak suñu papa Jibi Gueye. Billaay.
Mais keroog ñu gis seen benn sortie, ngeen ne ku mu neexul toppal fële.
Waaw.
Lu tax loolu?
Bëgg rek wala nga bañ. Bëgg rek wala nga bañ.
Bëgg rek wala nga bañ.
Wala nga bañ lu neex.
Yaa ñi bañ, loo leen di wax?
Ah, xam nga tamit nit ñi ñëpp yamuñu, xol yëpp yamuñu. Loo gis am na ñuy bëgg, am ñuy bañ, mais Yàlla baax na.
Mais ñi bañ, est-ce que fecc bi vulgaireul ba tax ñu am lu ñu wax?
Ah, sénégalais yi moom ñu ngi noonu rek, ku nekk ak ni ngay gisee. Waaw, premièrement ba moom metti woon na. Waaw, ba ñuy soogay génn ak suñuy déguisement premier jour, te boobu jëlee wuñ ko woon dara, mais instant yi xam nañ. Waaw.
Dina changé.
Changé, mi ngi changé. Boo xoolee commencement ak léegi rek nga xam ne mi ngi changé, ñi ngi ñëw parce que am na ay mag yi nekk suñu ginnaaw. Waaw.
C'est parce que ñoom tamit li ñuy gis ba tax ñuy wax, li ngeen di def mooy tax, mais bu ngeen changé un peu, peut-être ñu bari dinañ mën a comprendre style bi ngeen di.
Waaw, bilaay.
Laa ilaaha illallah, Kaw Cissé daan na ko. Cheikh Omar, xale yi leew toowuñu. Kaw Cissé daan na ko, daan na Modou Séeréer. Laa ilaaha illallah, woo Jacob. Non, Jacob mi tey li mu indi. Non, Jacob mi tey, mais Jacob tey, oh là là, nee na moom la. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Eh, sama caméraman du nit, sama caméraman du nit, sama caméraman du nit. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lamb ji neex na ba pare.
Non, lamb ji neex na ba pare. Non, bu fi yemoon sax mu neex. Bëre nañu, xeex nañu. Jacob Mbagnick Kaïré, Jacob. Ah non, Jacob, non, Jacob nag bett na ma.
Jacob Baldé bett na ma. Teg na bëre bi ci yoon. Mbagnick Kaïré, Jacob. Jacob. Oh. Mbagnick génn na saaku yi. Dina am avertissement. Dina am léegi avertissement.
Mbagnick Jacob Baldé.
Fi ñu toll nag ñoo ngi lewtoo.
Bi ñu dellusee nag kenn
Lu tolloog 2 minutes yoo xam ne seeni loxo sax laalantewul.
bi ñu dellusee kenn ku Ah waaw, doo saaloo salaam.
Waaw, dëgg la.
Ñoom ñaar dañoo nekk ci yoon.
Waaw, waaye nañu bëre.
Modou Mbaye. Waaw. Bëgg naa la. Mbagnick Kaïré, Jacob Baldé ñoo ci géew.
Waaw, loolu lu am solo la. Ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu. Boo xoolee seen premier round bi, liñ ci bëree wane na ne ku ci nekk préparé nga combat bi. Combat bi nag, li tax mu mel noonu ci premier round bi, c'est parce que Mbagnick Kaïré, Jacob Baldé da koo laaxatu. Da koo laaxatu ba làmb ji toll fii. Boo seetloo préparation bi, signature yi, gisu ci benn yoon Mbagnick. Jacob gisu ci benn yoon Jacob. Loolu moo waral tey ji combat bi mu ñëw mu am ci surprise. Waaye dabuwaat na ko ci fin wu round bi. Ñi ngi waaw, gis nañ ni deuxième round bi, bu ñu récupéré bu baax ci kanam tuuti, combat bi dina neex.
Ey sama doom Modou Mbaye. Ndeysaan. Ndeysaan.
Sama rakk lañ tuddee Modou Mbaye Ndamba. Man militaire lañ ma tuddee.
Modou Mbaye militaire.
Modou Mbaye militaire.
Moo tax léeg-léeg armée militaire bi
Waaw, léeg-léeg
Koy militaire la yow. Ñii seen famille. Amuñu maam bu am armée.
Dëgg la.
Suñu maam yëpp ci ay xar lañ dee. Moo tax boo ñu nee xiit ñu ne leen xiit.
Dëgg la.
Ay ragal.
Waaw. Danoo bañ ba dee. Jëri ko ni ma samba kuli ma ca seegi daan.
Ah.
Lu xew, Fatim?
Ah. Ah.
Xoolee Jacob. Neen dafa am doole, Fatim. Dafa am doole. Lu xew?
Danoo arrêté combat.
Nee na tey bakkanam la fi teg.
Dañoo arrêté combat bi wala?
Dañoo arrêté combat bi wala lan?
Fatim, lu xew? Lu xew? Même lu xew? Lu xew?
Ku jox victoire bi?
Jacob Baldé.
Jacob Baldé.
Jacob la jox.
Eh.
Ko comprendre nga, mais wax dëgg temps bi gaaw na ba pare. Xam nga ay combat xale, bàyyi leen ñu bëre. Waaw, dañ koy tëggaat, loolu dara. Kii xale la, na liggéeyaat, ñu boolewaat leen mu leer, parce que ñoom ñaar foog mu leer.
Par avertissement day jeex.
Non, amoon yaakaar, parce que Jacob nanguwul bëre. Boo xool xeex ba rek xam na ne bu ñu tataf doowee une minute jaxasoo moom léegi kenn du ko wax, mais.
Mais nee na yéen a taxaw.
Mais ñun ñoo.
Yéen a taxaw.
Waaye yow xanaa taxawati, Jacob nanguwul bëre.
Xeex bi ci yéen lañ ko gënoon a xalaat.
Waaw.
Dañu waxoon ne bu ngeen ci demee.
Waaw.
Mbagnick mu ëpp avantage.
Dëgg la, waaw.
Ban problème la am tey pour xeex?
Mbagnick dafa yéex a dugg ci combat bi, loolu day dal sportif. Dafa yéex a dugg ci ba mu demee ba ci biir dugg, duma na ko, dàq ko, yóbbu ko ardo, mu fayu 1-1. Ñu war a bàyyi temps bi jeex, ñu arrêté ko, mais sant Yàlla.
Doole tamit Jacob moom boo ko ëpp kii, boo ko ëpp doole.
Ah non, parce que fii yow bu kon ñu jàppante, Jacob ñemewul sax jàppante ak Mbagnick.
Ndax jàppante Mbagnick jàppante bi Jacob da koo bañ.
Waaw, da ko waaw. Non, ñun moom dañuy sant, wax dëgg Yàlla dañuy sant. Jam Production na ko tëggaat, nañ ko tëggaat nag, combat bi neex na trop.
Jacob da jàngi bëre.
Lamine.
Père, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Mu nekkoon combat boo xamante ni combat espoir la woon.
Waaw.
Bari dañ doon wax Père Kaïré ak ki nga xamante ne moom mooy Jules Baldé.
Li ma ci war mën a wax rek mooy dem naa ba ci ñoom laaj leen, parce que même ñun sax xamuñu nu mu demee. Mais li ma arbitre bi wax mooy que problème mu xam ma passivité ak ay avertissement. Mais lamb dafay toll foo xam ne ñii ñaari xale lañu. Dañ leen waroon bàyyi ñu bëre. Dañ leen waroon bàyyi ñu bëre.
Mais ñaari xale lañ, mais règlement tamit ni mu tënkee mag noonu la tënkee xale.
Waaw, mooy li ma la wax rek, problème de règlement la rek. Moo tax xam nga ñu règlement yi yàgg nañ ko topp di wax ne règlement yi, règlement yi. Mais tey combat bi tey dañ war si bëre la waroon jeexee. Mais nag comme que nii la mënoon demee, dañ koy jàpp rek. Mais règlement bi loolu la arbitre bi wax, nee nañ cinq avertissement la, te cinq avertissement fu mu amee rek kooku disqualification la quoi, maanaam genre disqualification lañ ko def. Mais tey on est fier parce que tey li neex si làmb nga yéenu mbër bi daan ko wala nga dóor ko mu daanu. Te tey dara mënul woon am fii, bëre daal si bëre la doon jeexe, mais nag ay avertissement moo yàq làmb ji.
Mais est-ce que waajaloon ngeen ko par rapport ak pied droit bi nga xamante ni moom la ko adversaire am tegal?
Non, waaye non, mbañ amuñu problème boobu. Man éducateur la, xam naa làmb. Pied bu mu mun a umi indi la ñu doon bëre tey. Lamb des fois nag mu commencement lamb mun nga nelaw, day am ci combat commencement nga nelaw, dem ba ci biir yeewu. Te gis ngeen dem nañ ba ci biir Mbagnick yeewu. C'est dommage nag bi mu ñëwee ñu war a bëre, arbitre jékki-jékki, mais arbitre aussi da ngay patienté, parce que yow xam nga ne kii su ma ko joxee avertissement Lamb ji jeex, bu ko jox, bàyyil, xam nga, may ko chance ñu demaat.
Mais Mbagnick conseil la demee wala?
Ah.
Conseil la demee.
Non, Mbagnick boo xoolee, mais conseil na bëri na, mais peut-être ñoom bu ñu jàppante woon bëri dina gën a neex, mais jàppante bëri moo fi amul. Dañoo xeex commencement bi, kii dominer ko, mais beneen bi Mbagnick dominer ko. Léegi nag avantage sortie yi mu def moom moo indi problème yii. Génne na deux sorties ak, mais des fois arbitre da ngay am flair, arbitre da ngay am flair des fois nga xam ne lii su ma ko nee def day yàqu, du ma ko def. Mais nag yii yëpp ñun xam nañu lépp quoi. Xale la, day ko entraînement am, mais xoolal, mënul woon daanu tey.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Waaw, siyaar naa la, Baye Fall.
Foo toll laa lay wax sax, ndax préparé moom weesu nan ko.
Waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñu rek, may ñu ndam, ndax tey ndam rek moo ñu jig.
Champion ngay bëreel.
Ñëpp a ngi suñu ginnaaw, Mandela, Mandela, ñëpp a ngi suñu ginnaaw, dañu xaar. Ndam rek moo ñu jig, incha Allah.
Boo jugee ñëpp jug. Loolu tey inda di nga ko bëre waale.
Dinañ ko teg si yoon, yaakamte wuñ si dara, ndam rek moo ñu jig tey. Ñoo ngi sàkku ñaan ñëpp ñu ñaanal ñu si daraja Seydina Muhammad Yàlla.
Mais ndaanaan ngay bëreel de.
Man mi ngay waxal nag. Kon Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Xeex la wala bëre?
Ñaar yëpp a ngi si biir.
Mu ci indi.
Susal kaan la rek, ruq ba yaa ma gën a xam. Da ngay Waaw, gis nga làmb ji mënul neex.
Solu kaani du neex de.
Ku bëgg lu neex da ngay toog sa wetu yaay. Waaw, dañoo ñëw fii pour xama jaayante. Waaw, am luñ bàyyi suñ ginnaaw. Yàlla ñu Yàlla suturaal, may ñu ndam, waaw.
Ay ca waagaan.
Ndeysaan, arbitre ngi wax ak ñaari mbër yi. Arbitre sifflé na. Jacob Mamor, Paul bu Daaru. Paul bu Daaru moo takk ngemb lu xonq. Mamor moo ngemboo ngemb lu weex, moom la ñu jàkkaar lool. Paul bu Daaru moo ñëwoon ginnaaw. Billaay, yàpp xaj bu seddee soof. Aca leen waay. Paul bu Daaru, Mamor. Paul bu Daaru, Mamor. Ndeysaan.
Paul bu Daaru, Mamor.
Paul bu Daaru, Mamor.
Moo taxoon direct bi arrêté, waaye maa ngi leen di ziare bu baax, di leen jégalu.
Demal ci combat.
Dama amoon tuuti problème technique.
Fatim, combat bi jeex na. Fatim, combat bi yéex na.
Yéex na buur, combat bi yéex na. Daañu amaat avertissement.
Li kenn xamul lu mu doon da baax.
Non, waru woon nekk spécial.
Man jàppoon naa ni combat Paul bu Daaru ak Mamor du def 5 minutes. Yaakaar woo yaakaar moom dinañ bëri lii yëpp, Fatim.
Waaw, avertissement. Quatrième. Quatrième.
Ku ci nekk ñoom ñaar am nga
Quatre, quatre avertissement. Benn dong.
Est-ce que duñu match nul, Fatim? Arbitre sifflé waat na. Paul bu Daaru, Mamor, ku ci nekk ñoom ñaar da baax am nga ñeenti avertissement.
Ci avertissement.
Ku ci góorgóorlu rek fi muy dem ndox ma.
Dem ndox ma.
Donc neex na xari bëre. Ñu ngi xeex. Ñu ngi xeex. Jeex na.
Jeex na.
Jeex na.
Po mal Mamor. Ah, jël amagul de.
Eh, la moo Fatim, la moo am. La moom da baax.
Il est de 21h15. Waaw, la lamb ja dàmbali. Arbitre bi soufflé na ci diggante ko su ko Sokh ak Gamou Gueye. Ñi ngi lewtoo, kurpañ daragul, congo amagul. Sokh def na déplacement. Sokh, Gamou Gueye. Sokh, Gamou Gueye. Sokh, Gamou Gueye. Sokh, Gamou Gueye. Sokh ndax tey dana Sokh wala du Sokh, ci kanam lan koy xam. Sokh mem na waaye demul. Sokh mem na waaye demul.
Ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, nekk ci ginnaaw Boy Niang, mu nekk xale boo xamante
Sokh mem na waaye demul.
Sokh ngeen jàkkaar lool léegi, Gamou Gueye moo leen wan ginnaaw. Combat bi dafa mel ni ñoom ñaar kenn ku nekk danga koo bëgg. Doo ko caaxaane. Sokh méb na waaye demul ba tey. Waaw, kenn ku nekk danga naan tekk xool. Liir sa morom ba xam lan la indi. Nga fexe koo njuuy, waaye gëm naa ne bu ñu dajee baa bi jeex. Buñ dóorante jàppante, yaakaar naa combat bi jeex. Sokh, Gamou Gueye. Sokh dana teg, daa mel ni daa bëgg a jàpp. Sokh daa mel ni daa bëgg a jàpp. Sokh daa mel ni daa bëgg a jàpp, moo tax muy mépp di dem. Waaye Gamou Gueye danaan tekk di ko diglu ba xam lan la indi. Waaw.
Daa bëgg a dem. Sokh, Gamou Gueye. Sokh day hésité pour xool ba xam dina dem wala du dem. Sokh, Gamou Gueye. Sokh, Gamou Gueye.
Gamou Gueye cokkaas na. Gamou Gueye, oh, Sokh daan na ko. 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 Sokh daan na ko.